Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci xibaar yi gën a fës ci bis bi. Dañ ko doore rek ak Plateau, nga xamante ni maire ba di Alioune Ndoye di àdduna ci mbirum marché ba. Li mu bëgg rek moo di ñu taxaw temm daal di koy ñoŋalaat ba marché ba jaar yoon, ba képp koo xamante ni yaa ngi doon jaayee fu dul yoon ñu teggi la fa, waaye itam ña nga xamante ni dañu lal ci kaw tali bi ñu teggi leen fa, ngir marché bi daal nekk marché ba référence ci bërëb boo xamante ni lu jege million doomu aadama ñu ngi fay xëy. War nañ ko defar ba ay jafe-jafe war faa deñ. Moom nag mu ngi ko xamale ci benn ndaje. Li mu xam ne moo di Plateau bokk na ci bërëb yoo xamante ni dafa war a nekk référence ci biir Ndakaaru ak Sénégal. Moom Alioune Ndoye àdduna ci wax jooju, ñu daal di koy teglu.
To samedi mooy accueillir programme boobu, bésub setal boobu. Xëy na nag dañuy wax désencombrement parce que ci samay responsabilité laa jël bërëb yi nga xam ne bu samedi danañ ko nettoyer ba mu set wi. Maanaam ku fa yor groupe électrogène, damay jël li gën a rëy, danañ ko fa jële. Ku fa daaj say weñ, foog ne xëy na tali bi dañ la ko rëddal nga moom ko ci sa titre, danañ ko fa jële. Ku fa teg table ak leneen moo li gën a tuuti, danañ ko fa jële. Donc danañ nettoyer mbedd yooyu ba mu set, parce que bëgg nañ lundi loolu delluwaat ci voirie de circulation bi ñu am, parce que tey au moins genn wàll gi li ñu yor ci voirie yi nangu nañ ko par activité yooyu, ba nit ñi mënuñ cee dox, mënuñ cee dawal seen i oto. Te danañ assurer suivi, maanaam samedi di ngeen gis ay mbooloo mu takk ci wàllu agent danañ ñëw, ci wàllu ministère bi ko yor, waaye itam ci commune bi, ci wàllu sécurité et cetera. Mbooloo mi dana takku lool, macha Allah. Équipement yi dana fi nekk, dana teew, te incha Allah danañ ko jéem a def réussite, parce que lu baax ci Plateau rek exemple la, parce que bu ñu xëyee 800 000 à 1 200 000 Sénégalais ñooy xëy di ñëw Plateau bés bu Yàlla sàkk. Kon xam nga Ndakaaru presque moo fi daje. Kon buñ fi dañoo am yaakaar ni buñ fi gisee lu baax ñu roy ko feneen, loolu day bokk ci li ñuy defaral ñun ñëpp.
Dëggal boobee nag, ña nekk ca marché Sandaga ànduñu ci benn yoon. Ñoom nag li ñu xam ne moo di marché Sandaga, gannaaw ay at yoo xamante ni lakk na, du benn yoon boo nga xamante ni mairie bi taxaw na temm ngir fas yéene fajal seen ay jafe-jafe. Jamono bii am na sax ay commerçant yoo xamante ni looloo waral ñu àbb géej gi, ñii dinañ ci yoon bi, ñii itam dem nañ Espagne daal di refoulé. Mu nekk nag jafe-jafe yoo xamante ni nag warul tax moom maire bi daal di jël dogal bi te tàggu leen. Ñenn jaaykat nag daal nañ ci àddu ne nag bu ko moyul dinañ taxaw temm jàkkaarloo.
Sandaga moom, ba mu lakkee ba léegi, te li mu jur ci dégâts kenn mënu ko lim, parce que famille yu bari tas na ci, njàngum xale yi tas na ci, kër yu bari tas. Après état bi jéemul def dara pour ñoom. Fi mu ne su ma la doon limal xale yi nekkoon Sandaga, ëpp na plus de 500 gosses yoo xam ne dem nañu. Am na ñoo xam ne am na chance egg, am na ñoo xam ne amuñu chance boobu, dañoo dee ci géej ga. Te loolu yëpp état mënoon na ko éviter, parce que nit ñi da nga leen di fixer ci dara. Mais boo anticiper tamit, mais ñi fa nekkoon, même gars yi bu ñuy defar ay affaire, dañuy compenser nit ñi, jaat leen di jox seeni ndàmpaay, ñu dem wuti leneen. Loolu dafa metti. Loolu moo tax xale yi nag, comme mënuñu liggéey foofu, ñu dellu soit ci fa ñu nekkoon, taxawaat ci mbedd mi. Looloo indi encombrement mënul jeex, y en aura tous les jours. Léegi xale yi am na ñoo xam ne dem nañu jël mbëkk mi parce que amuñu choix. Yi nga xam ne de mauvaise politique la moo tax accompagner wuñ la benn yoon, ñëwuñu la jël nangam a ngi nii, téyel nga delluwaat sa liggéey. Dañu xëy rek désencombré la, parce que nee nañ tubaab yi dañuy ñëw fii, addina bi dañuy daje fii 2026. Mais boo anticiper tamit, mais ñi fa nekkoon, même gars yi bu ñuy defar ay affaire, dañuy compenser nit ñi.
Dogal bi nga xamante ni kilifa yi nekk ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru jël nañ ko ngir ndongo yi daal di doog seen kër wóoyle seen ab njàng. Lool nag kuréel gi nga xamante ni moom moo ëpp syndicat jàngkat yi fa nekk, ñoom nag d'accord ci benn yoon, ndax nag nee nañu conditions yi nga xamante ni moom moo war a réunir pour loolu am ñëwagul, lu mel ni courant, connexion ak ay jumtukaay yoo xamante ni ndongo yi buñ toogee seen kër daañu jàng. Loolu amagul benn yoon. Ñenn ñoom daal ci àddu bëgg rek nguur gi dellu ci ginnaaw ci dogal boobee.
Continuer en distanciel boobu noonu, biñ ko fi jéemee, gis nañ ne loolu noonu sottiwu doon, parce que professeurs yi ci boppam ñoom ñoo njëkk a génn wax ne échec total la woon. Seen volonté mooy yàq avenir u étudiants yi. Tora mën a accompagner étudiants yi nga xam ne fa ñu nekk amul courant, maanaam ci lëndëm lañ nekk. Nan la leen mën a accompagner pour ñu mën a def cours? Amuñu smartphone boo xam ne dana leen mën a permettre ñu connecté wu à internet. Ci étudiant bi nga xam ne fa mu nekk amul réseau bu normal.
Déggee li génn ci conseil académique bi, mook ñun li ñu waxoon presque benn la. Te mbiru kaaraange bi, mbiru sécurité bi ci université ba pare. Donc loolu li tubaab di wax ne daf ñuy réconforter ci suñu position rek.
Ci diwaanu Kaolack nag, foofee li nga xamante ni ñoom ñoo liggéey ci wàllum collectivité territoriale daal nañuy àddu ki nga xamante ni moo seen jëwriñ di Modou Diagne Fada ngir mu wax ci seen mbir. Bu ko moyul nag daañu delluwaat ci 120 heures grève yi.
Nga xamante ni door nañ ko, ndax ñoom nag nee nañ ba jamono bi diglu nañu ay conseil des ministres yu bëree bëri, waaye kenn àddul ci seen mbir. Mu nekk loolu loo xamante ni jamono bi jaaxal na leen loolu. Li ñu ñaax rek, li ñu bëgg rek moo di nguur gi daal di wax ci seen mbir, ndax boobu ba léegi ñu ngi def ay grève te kenn taxul laaj leen lan lañ bëgg.
Rencontre nag bu durer plus de 2 semaines, loolu mënuñ koo comprendre. Hier, on s'attendait au niveau du conseil des ministres ñu wax ci sax ci suñu mbir, mais kenn waxu ci dara. Bu ñu naree delluwaat ci suñu 120 heures de grève yi tamit, dañ ciy dellu rek, parce que ñun tamit newuñu fii pour ñu ñuy jéem a ping pong. Dañu bëggoon ñu wax ñu lu concret, mais bu ñu eggee Dakar dinañu apprécier.
Bi day continuer parce que ñun duñ gan ci mbir mi. C'est pour créer une nouvelle ère dynamique pour les intérêts des travailleurs. Depuis 88 ba léegi ñu ngi nekk ci mbir seen mouvement syndical. Privilégié mooy le dialogue social, débat intellectuel. Ku ko bañ rek, kon bu yeboo nga xam ne bokkatoo. Donc si loolu nag am naa si yaakaar ne li ñuy soxla ki ñu nekkal bu jubóog moom danañu faciliter lépp lu ñu bëgg mu jox ñu ko.
Toll ci 10 collectif ak juróom-ñaar ñoom ñoo taxaw dajale seen doole ngir jàmmarloo ak nguurum Sénégal ci dogal bi nga xamante ni niñ ko jëlee jaar yoon, ndax am na ci ñoo xamante ni am nañu ay ndàmpaay ci wàllum dëkkuwaay, ñeneen ñi nag amuñu ko, te ñoom ñëpp nag ñooy liggéeyal nguuru Sénégal. Waral nag ñuy àddu nguur gi ñu gën leen bàyyi xel te ña nga xamante ni amuñ ko. Bu ko defee ci budget 2024 ñu daal leen ci boole, ndax itam neexul ñu jël ñi jox leen, jël bàyyi itam ñeneen ñi. Loolu nag moo waroon ñu dajaloo ngir ñu àddu ci nguuru Sénégal, ñu gën leen a bàyyi xel ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci yooyu collectif. Ñu déglu leen.
Dafa am benn collectif, muy kuréel boo xamante ni dajale na 18 ministère bu bokk ci agriculture, pêche, élevage, tourisme, collectivité territoriale, bari nañ. Ñu seetlu woon ni nag boo jëlee administration bi, ci 170 000 liggéeykatu fonction publique, dañ cee seppi 140 000 jox leen lu ñuy wax indemnité de logement, muy ndàmpaayu dëkkuwaay. Des 30 000 yoo xamante ni amuñu ko. Ñu xool ni nag loolu benn discrimination la, benn inéquité la, te dañ ko war a corriger. Looloo tax nag ñun ñu taxawal collectif bi pour xeex loolu. Gouvernement du Sénégal mu seet ci budget 2024 bi, ndaxte ñëpp xam nañ ni tey député yi ñu ngi Assemblée nationale, ñu war a defar budget ministère yi, te xoddiku ca bala ngay lakkale. Dañoo bëgg gouvernement du Sénégal ci budget 2024 yi mu dugal ci indemnité de logement boobu pour que en 2024 travailleurs yi nga xamante ni dañ leen a fàtte woon ci indemnité de logement ñu mën leen koo jox.
Dañuy dem ci diwaanu Louga. Foofu nag ña nga xamante ni ñoom ñoo liggéey ci wàllum boulangerie ñu ngi artu. Nee nañ nag ñoom la ñu bëgg moo di yokku njëgu mburu bi, ndax lépp loo xamante ne ñu ngi ko doon jënd ngir defal loole daal dina yokku, te itam nguur gi dimbaliwu leen ci, te nag amul benn kilifa boo xamante ni woo na leen ngir toog waxtaan. Li ñu bëgg def moo di ñu toog ak kilifa dëkk bi wala kilifa réew mi waxtaan ak ñoom. Lu ko mooy nag daañu toog bañ a jaay mburu wala sax yokk ko te kenn du ci mën dara. Ñoom nag daal dañuy dañoo ak taskatu xabaar yi daal di àddu ci mbir moomee.
Jamono bi nga xamante ni bii dañoo nekk ci secteur boulangerie muy bëgg a suux, te li ko waral mooy ay njëg yu yokk ba jéggi dayoo. Ñuy alerter nag état du Sénégal mu ñëw waxtaan ak boulanger yi, ndaxte ñun yaakaar naa ay sénégalais lañ, kenn demul ñu des ba pare ñu jël suñu alal investir ko ci dëkk bi. Kon bu ñu demee ba muy suux, war nañoo woote waxtaan. Fi mu toll nii dañoo toll ci yuuxu ndax dañoo sonn. Bu ñu état bi déglu, am nañ luñ mën a def lu ñu gënal nag. Grève ngi fi, arrêt de production mi ngi fi, service minimum mi ngi fi, ndax bu ñu neexoon léegi nit ñi xam ne mburu manqué na. Liñ bëgg mooy mburu moom mënut a ñàkk bañ a yokk. Du ñun nag ñoo koy yokk, mais waxtaan la, ndax am nañ ay kilifa yoo xam ne dañu war a toog di waxtaan ak ñoom, ñu tegal leen fi tax ñun ñu bëgg a yokk mburu mi wala li tax mburu mi war a yokk, ndax lañ doon jëfandikoo lépp yokk na. Kon xanaa mburu mi war naa mën a jóge fi mu nekk. Te ñun ay jamono décembre 2021 demoon nañ ba am prix au gramme. Ñun au niveau de Louga waroon nañoo jaayee 225 mburu bi, mais gouverneur bi fi nekkoon ñu toog di wax ak moom, mu xam ne lii ko social la, ñu nekk ci ba ñu dagg lu bari bàyyi ba ñuy def 230 grammes à 200 francs. Xanaa bu ñu jotee loolu ñu wàccoon am du ñàkk leen lu ci mën a tegewaat.
Mbokk yi, li ma ko doon fës tey ci xibaaru bis bi, di leen jox dig daje suba ak jàmm incha Allah ak yeneen xibaar. Jërë ngeen jëf.